إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawféex, defal leen mboolem jullit. Ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala lépp luñ ko jaamu suñu giiru dund, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ay bàkkaar, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Yàlla na Yàlla borom bi tabaaraka wa taala boole ñu ci jàmm mi nga xam ne kat dañu koy jaamu ba keroog baa ñu daje ak moom. Ñu bokk ci ay jaam yi nga xam ne itam dañuy daje ak ngërëmam ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, émission bi di Qasasil Anbiya, muy l'histoire des prophètes, wala ngeen ne jaar jaar yonent yi. Keroog ñoo ngi taxawee woon fi nga xam ne Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moom la bindee malaaka yi ak seen nombre ñoom, nga xam ne kenn xamul seen lim ñaata la. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom xamul li nga xam ne moom mooy limu malaaka yi. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala rek moom moo xam li nga xam ne moom mooy limu malaaka yi. Malaaka yooyu itam, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala jox leen kenn ku nekk ci ñoom li nga xam ne mooy mission bi mu war a am ci kaw suuf. Nga xam ne itam duggoon nañ ci ku ci mel ni ay Jibril alayhi salaam, nga xam ne moom mooy malaaka bi nga xam ne moom mooy yóbbu balaa bataaxal yi nga xam ne kat moom la Yàlla di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi. Am na ay malaaka yoo xam ne, comme niñ ko waxee woon, ñoom ñoo yor li nga xam ne moom mooy taw bi. Am malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñuy séddale li nga xam ne moom mooy wërsëgu doomu aadama yi. Kon malaaka yi ak seen bariwaay, daanaka seen mission nekk na lu wuute, nekk na lu Yàlla séddale. Tey nag incha allah ñu fas yéene tàmbali fi nga xam ne Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moom la wàccee li nga xam ne ñoom ñooy jinne yi ci kaw suuf. Laataa ñuy ñëw ci jinne itam seen nekkin fii ci àdduna, dañuy wax d'abord jinne yi ñoom lan moo nekk seen origine, maanaam ci lan lañ Yàlla bind, comme malaaka yi nga xam ne ñoom seen origine ci leer la, ci leer leen Yàlla bind. Li nga xam ne moom mooy doomu aadama, Yàlla bind ko ci ban. Jinne yooyu nag ñoom Yàlla moo ngi leen bind ci tàkk-tàkk. Mbokk yi, àdduna bii nga xam ne moom lañ nekk nii, laataa ñu fi gën a fe, am na ay mbindeef yoo xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon. Mbindeef yooyu ñan lañ? Mbindeef yooyu mooy jinne yi. Jinne yi ñoom ñoo jiitu woon ci àdduna bi ñu nekk nii. Mais ñoom biñ nekk ci àdduna bi, seen taxawaay dafa wuute lool ak li Yàlla bëggoon ci ñoom wala li Yàlla namoon ci ñoom. Ñoom seen nekkin ci àdduna bi fii nii xeex la woon, rayante, tuurante deret, ay guerre. Jinne ñoom loolu lañ fi nekkee woon. Clan bu nekk wala groupe bu nekk wala xeet bu nekk ci ñoom daan faral di am ay conflit ak yeneen xeet yi nga xam ne ñoom ñoo def ci ñoom. Léegi nag Yàlla borom bi tabaaraka wa taala daal di jox ndigal li nga xam ne kat ñoom ñooy malaaka yi, gannaaw bi mu gisee ne jinne yi kat li mu bëgg ci ñoom taxaweewuñu ko. Yàlla daal di jël ay décision Ne malaaka yi, bu ngeen demee ci àdduna bii nii, na ngeen ma puniral jinne yi nga xam ne kat ñoom ñooy nekk di yàq ci kaw suuf. Gannaaw gi ci la li nga xamee ne mooy malaaka yi daal di def benn convoi, ñoom daal di wàcc ci àdduna bi ñu nekk nii, daal di dàq ñi nga xam ne kat ñoom ñooy jinne yi, daal di leen fi jële. Ñii ci ñoom mu jinne yooyu noonu daal di des ci géej gi, ci ay île ci biir géej gi. Am yenn jinne yoo xam ne ñoom ñoo ngi ci àll bi, mais mënatuñoo établir fi nga xam ne moom mooy la planète Terre, rawatina suuf si nga xam ne kat Yàlla daf leen ko joxoon ngir ñu nekk fi, ngir ñu dëkk fi. Ndax ñoom li nga xam ne kat moom la leen Yàlla doon doyee, dañoo desee am taxawaay boobu noonu. Ñoom ñoo ngi woon ci leneen. Moo tax Yàlla jox ndigal li nga xam ne ñoom ñooy malaayika yi, ñu daal di dàq ñi nga xam ne ñoom ñooy jinne yi nekkoon fii doon tuurante ay deret. Bi loolu jàllee, avant sax lu jiitu loolu, ki nga xam ne moom mooy Iblis, moom bokk na ci askanu jinne yooyu noonu. Mais dafa am lu am. Iblis moom bi muy nekk ci ñoom daanul def comme li gars yi daan def, daawul bokk ci raye gi, daawul bokk ci xeex yi. Moom mi ngi jàppoon ñàmbaram, daan jaamu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Léegi nag malaaka yi ñoom bi nga xamee ne gannaaw def nañ li nga xam ne kat moom la leen Yàlla digal, dañoo mujj yéegaat kaw asamaan, daal di àndaale ak Iblis, daal di àndaale ak Iblis. Kon Iblis finalement moo ngi mujj ci biir malaaka yi. Mais nag loolu taxul Iblis nekk malaaka, dafa doon nekk ci seen biir, daan ànd ak ñoom, ndax Yàlla moo joxoon autorisation li nga xam ne moom mooy malaaka yi ngir ñu bàyyi Iblis daal di ñëw ci seen biir, comme moom kat doon na taxawee li Yàlla borom bi tabaaraka wa taala doon xaar ci moom. Ak gannaaw loolu ñoo na ma benn jamono Yàlla borom bi tabaaraka wa taala am yéenay indiwaat yeneen être, yeneen mbindeef ngir ñu mën a dëkkee fi nga xam ne moom mooy àdduna bi ñu nekk nii. Bu ko defee ñu mën a taxawee kat li nga xam ne kat moom la Yàlla namm ci moom, namm si ñoom sax laay wax. Si loolu Yàlla daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy malaayika yi, ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Mu ne malaaka yi, man de bëgg naa yóbbuwaat fi nga xam ne moom mooy kaw suuf, muy la planète Terre, mbindeef boo xam ne kat dafay établiru, non seulement dafay établiru, mais day taxawee kat si li nga xam ne kat moom laa namm si ñoom. Malaaka yi tontu Yàlla ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nusabbihu lak wa nuqaddisu lak. Malaaka yi ne Yàlla, moo ndax da ngay yóbbuwaat yeneen mbindeef yoo xam ne kat dañuy nekk ci àdduna bi daan def wala ñuy def comme la jinne yi daan def. Jinne yi lu ñu daan def, turante deret, reyante, xeex guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Malaaka yi ne Yàlla, ndax da ngay yóbbuwaat ci àdduna yeneen mbindeef boo xam ne kat bu ñu demee anta nañoo taxawee wala ñu am taxawaay bi nga xam ne kat moom la jinne yi amoon. Yàlla ne malaaka yi inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa loo xam ne kat xamoo leen ko. Effectivement Yàlla borom bi tabaaraka wa taala xam na loo xam ne kat malaaka yi xamuñu ko, ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom mooy xam lépp, moom moo xam li nëbbu, moom moo xam li feeñ, moom moo xam li nga xam ne kat ñëwagul. Si loolu am na ay boroomi xam-xam ñu wax ne malaaka yi dañ doon jéem a sàkku ngir Yàlla wàcce leen ci kaw suuf ngir ñu mën a taxawee li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Léegi nag Yàlla def benn genre examen boo xam ne dafay woo Adama alayhi salaam, daal di woo aussi malaaka yi ngir ñu def benn genre jongante. Bu ko defee ki nga xam ne moom mooy gagné ci jongante boobu noonu, moom la Yàlla di wàcce fi nga xam ne moom mooy la planète Terre. Xisa boobu ni ko boroom xam-xam yi indee mooy que ne bi Yàlla bindee Adama alayhi salaam, Dafa woo malaaka yi, woo Adama alayhi salaam, ku nekk ci ñoom mu di leen laaj ay question, ñu war koo tontu. Finalement maam Adama alayhi salaam moom mu mujjee gagné confrontation boobu noonu, wala jogante boobu noonu, wala débat yooyu noonu. Waaye naka la Yàlla def ba Adama gagné loolu noonu? Boroom xam-xam yi nee nañ Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, gannaaw ba mu leen waxee ne suba ngeen war a ñëw ngir jongante seen diggante yéen, dafa woo Adama alayhi salaam ci loo xam ne malaaka yi yëguñu ko, mu daal di koy xamal lépp loo xam ne rek dafay war a am ci àdduna, moo xam géej la, moo xam dex la, moo xam garab la, moo xam mala la, lépp loo xam ne rek dafay am ci àdduna ñu koy gis, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala wan na ko ki nga xam ne kat moom mooy maam Adama alayhi salaam, ne ko kat question yi kat laa fas yéene laaj. Loolu am nañu wax loolu ci borom xam-xam yi, ndax Yàlla ki mu namoon mu ñëw ci kaw suuf mooy Adama alayhi salaam. Maam Adama daal di gis lépp, daal di comprendre. Léegi nag bi ñu demee ba fi nga xam ne moom mooy ci salle examen bi, malaaka yi ñëw, maam Adama alayhi salaam daal di ñëw, Yàlla daal di wane ay image. Bi mu tàmbalee image yi, ci malaaka yi la njëkkee di laaj li muy laaj. Bu indee benn image, comme exemple image bi nekk benn genre benn garab, mu ne malaaka yi: "Li ngeen di gis ni lan la?" Malaaka yi ne noonu xamuñu ko, ñun xamuñu lii lan la. Image boobu jàll, beneen image ñëwaat, Yàlla ne leen: "Lii lan la?" Malaaka yi ne ko: "Lii xamuñu ko." Image boobu jàll, Yàlla indi image boo xam ne ay mala la wala leneen, Yàlla ne leen kat: "Lii lan la?" Malaaka yi ne ko: "Lii xamuñu ko." Ci loolu la Yàlla daal di woo maam Adama alayhi salaam. Maam Adama alayhi salaam bi mu ñëwee taxaw, Yàlla di indi image yi benn par benn, di ko laaj: "Adama, lee mooy lan?" Adama ne ko: "Lee mooy garab." Yàlla indi image boo xam ne géej moo ci nekk. Yàlla ne ko: "Adama, lee mooy lan?" Adama ne ko: "Lee mooy géej." Yàlla indi beneen image, ne ko: "Adama, lee mooy lan?" Adama ne ko: "Lee mooy gaynde, lee mooy jësit, lee mooy jaan, lee mooy dex, lee mooy, lee mooy, lee mooy nangam ak nangam." Noonu la mbir yi demee. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ne malaaka yi: "Kon gis ngeen li ma leen doon wax, xam naa loo xam ne xamoo leen ko." Ci la malaaka yi ne: "Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim." Malaaka yi daal di reconnaître que ne moom Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moom moo xam lépp, moom mooy borom xam-xam bu mag bi, mooy borom ki nga xam ne kat mooy alxikma, maanaam la sagesse, Yàlla moo ko am. Ci noonu la maam Adama alayhi salaam daal di gañee li nga xam ne moom mooy jotaay boobu noonu. Kon loolu tamit preuve bi wane que ne, wala firnde bi wane que ne Adama alayhi salaam ñëwam fii ci àdduna bii dafa am lu ko jiitu, lu Yàlla na moon la. Waaye nag Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mënul tëb tëb rek daal di wàcce Adama ci kaw suuf. Foo am lu koy sabab, foog am loo xamante ne moom moo koy provoqué ngir Yàlla daal di wàcce Adama alayhi salaam ci àdduna bi. Loolu incha Allah après dinañ ci ñëw ci biir jotaay bi incha Allah. Léegi Yàlla borom bi tabaaraka wa taala bi mu nammee amal li nga xam ne moom mooy doomu Aadama, dafa yabal benn malaayika ne ko: "Demal ci àdduna bi, nga daal di may tibbal ci li nga xam ne moom mooy mbooleem suuf yi am ci àdduna bi. Mbooleem suuf yi am ci àdduna bi, bëgg naa nga tibb ci, nga indil ma." Bi malaaka bi ñëwee daal di dem ci continent bu nekk, suuf bu nekk, kon ba kon, cat ba cat, daal dafay tibb li nga xam ne kat moom mooy suuf. Bu la neexee nga ne, pour ngeen gën a comprendre, malaaka bi dem na ci continent Amérique, Amérique du Nord, Amérique du Sud, dem na Europe, ñëw na Afrique, dem na Asie, dem na Océanie. Continent bu nekk rek malaaka bi dem na fa ngir tibb ci li nga xam ne moom mooy suuf sa fa am, ngir indil ko Yàlla borom bi tabaaraka wa taala.
Ngir ñu mën cee mu mën cee bind li nga xam ne kat moom mooy maam Adama alayhi salaam. Loolu gaa yi, boroom xam-xam yi nee nañ loolu moo waral diversification ba du moins bi nga xam ne moom moo am ci teint wu doomu aadama yi. Loolu moo waral ñi xees, ñi am teint noir, ñi am teint marron, ñi nekk ay nit ñu weex, ñi nekk ay am couleur jaune comme les asiatiques, ñi di seen peau dafa xaw a rouge, et cetera. Waaye nag ànd ak loolu lépp, ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Ki nga xam ne teint marron la am gënul teint clair, ki nga xam ne teint clair la am gënul teint marron bi, arabe bi gënul noir bi, noir bi gënul arabe bi, américain bi gënul européen bi, européen bi aussi gënul américain bi, américain bi gënul africain bi, africain bi aussi gënul américain bi. Kan moo gën ci doomu aadama yi? Comme ni ko Yàlla waxee: inna akramakum indallahi atxaakum. Yàlla mu ne xooluma seen taar, xooluma seen alal, xooluma seen askan, xooluma seen der, xooluma li ngeen am, xooluma seen rang social. Ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne kat mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu mooy ki gën a mën a topp tere santaane Yàlla yi, gën a moytu li nga xam ne moom mooy Yàlla tere. Bu ngeen bëggee gis ki gën ci doomu aadama yi, mooy ki nga xam ne kat moo gën a mën a topp santaane Yàlla yi, gën a mën a bàyyi tere yi. Moo xam fu mu dëkk ak couleuram ak lu mënti am, nit kooku mooy ki gën ci nit ñi. Nit kooku nag mën na nekk sénégalais bi, mën na nekk nigérien bi, mën na nekk américain bi, mën na nekk anglais bi, mën na nekk saoudien bi, mën na nekk whatever. Loolu mooy li nga xam ne kat moom la Yàlla borom bi tabaaraka wa taala tëral selon doomu aadama yi kat ñuy gënantee, waaye du ci ay race wala ay peau wala am-am. Kon gis ngeen li waral doomu aadama yi ñiy weex, ñii ñuul, ñii rouge, ñii jaune. La fekk malaaka boobu noonu daal di dem ci ndigalu Yàlla, daal di tibb ay suuf ci loxoom, Yàlla daal di mélanger mbooleem suuf boobu noonu, daal di bind ki nga xam ne kat moom mooy maam Adama alayhi salaam. Maam Adama alayhi salaam, Yàlla mu ngi ko bindee ci ban. Mu nekk ay étape. Étape bu njëkk bi, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala bi mu mélangé li nga xam ne moom mooy suuf bi, nekk na suuf soo xam ne kat boo ko defee nii da ngay gis mu mel ni comme genre pëndëx. Deuxième étape bi, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mel ni ku si def ndox, nga xam ne kat day nekk comme genre ban. Troisième étape bi, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala def ko mu mel noo xam ne kat day wow koŋ, ba boo jëloon benn genre barre de fer, boo dóoree da nga naan, da ngay dégg mu naan tak tak tak. Loolu mooy maam, loolu la Yàlla bindee maam Adama alayhi salaam. Mu nekk nag benn genre statue boo xam ne mu ngi wéeru biir àjjana. Mais jamono boobu noonu Iblis moo ngi woon ci biir malaaka yi. Mais Iblis amoon na benn problème au fond de lui, ndax bi muy ànd ak malaaka yi mu ngi naan malaaka yi: mais mbindeef bii nii Yàlla di bi Yàlla di waajal, xaw ma Yàlla lu mu si namm, waaye mbindeef bi kenn xamul lu mu doon. Man de bu ma Yàlla joxoon ndigal dinaa ko yàq. Xooleen gaa yi, kon Iblis noonoom ak doomu aadama yi nekk na lu yàgg. Si nekk na lu yàgg. Iblis mu ngi tàmbalee noonoo ak ñun laata Aadama alayhi salaam di nekk doomu aadama boo xam ne kat moo ngi dox, moo ngi noyyi, am na ruux, moo ngi gis, moo ngi wax, moo ngi dégg. Bu mu nekk statue, nekk ban, nekk ban bu Yàlla taxawal, si la ko Iblis commencé noonu, si la ko Iblis daal déclaré li nga xam ne moom mooy guerre. Léegi nag, mais malaaka yi ñoom dañoo nekk ay mbindeef yoo xam ne li Iblis wax ñoom duñ ko ci topp, ndax ñoom laa yasuuna Allaha ma amarahum Wa yafaluuna maa yumaruun. Malaaka yi duñu mooy Yàlla, te lépp loo xam ne Yàlla digal na leen ko, ñoom loolu la ñuy def. Mais ñoom amuñu temps wu nekk fi naan kat bindeef bi kan la, bu ma Yàlla joxee ndigal dinaa ko yàq ak la mooy am suba ak lu ñu war a def. Déedéet, loolu du seen problème. Ñoom lenn la ñuy xaar, mooy Yàlla digal leen, ñu daal di exécuter li nga xam ne moom la leen Yàlla digal. Léegi maam Adama alayhi salaam, bi Yàlla namee mu nekk nit koo xam ne kat dafay dund, di gis, di am yëg-yëg, di wax, di noyyi, di dégg, di dox, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala daal di koy solal li nga xam ne kat moom mooy ruux. Ruux bi daal di tàmbali ci bopp bi. Bi mu yëgee ci bopp bi ba ñëw ba nii rek, bët yi commencé xool, nopp yi commencé dégg. Allahu akbar, Yàlla da koy buur. Adama durant temps d'attente bi mu def àjjana yëpp, ay ati ati at, am na sax ñu wax ne ëpp na 500 ans, moo ngi woon biir àjjana, nekk benn genre statue. Waaye bi Yàlla na mais mu nekk nit kuy wax, nekk ku mobile, ruu bi commencé solu. Bi ruu bi commencé, bi mu ñëwee ba ci ndiggali, mu daal di jóg. Bi mu jógee nag, am na sax ñu wax ne dafa daal di tàllal loxoom bëgg yóotu benn garab ci biir àjjana. Am na borom xam-xam yu wax ne Yàlla na ko: Aadama, bul yàkkamti, li nga def fii moo ëpp, kon incha Allah lépp dina mat. Bu ko defee nga mën a jug dem doxi sa ay soxla. Biiru bu ñëwee ba ci tànk yi, mu daal di jóg nag, daal di nekk nit koo xam ne nit ku complet, mbindeef bu complet. Malaaka yi daal di xool ki nga xam ne moom mooy Adama alayhi salaam, daal di yéemu. Ñu yéemu lool si mbindeef bi nga xam ne kat moom la Yàlla borom bi tabaaraka wa taala bind, muy Adama alayhi salaam. Caractère am, ni ko Yàlla bindee, ni mu mel ak taar bi mu àndal, loolu yéem malaaka yi lool lool lool. Léegi nag maam Adama alayhi salaam, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ne ko: demal ci groupe malaaka yi taxaw. Mu ne ko: yow Adama, demal ci groupe malaaka yi le, boo demee ngeen nuyoonte. Léegi nag nuyoo boobu nag moom mooy law ba yowmal xiyaam. Xeet bu ñëwati rek, xeet boobu la ñuy nuyoo, loolu boog nuyoo boobu la ñuy nuyoo, ngeen baal ma. Bi maam Adama alayhi salaam demee ci malaaka yi ne leen: asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Malaaka yi daal di koy fay ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu nag moom moo valable ci ñi nga xam ne kat ñoom ñoo ñu gëm Yàlla ba yowmal xiyaam. Bi loolu jàllee itam, ñu gisaat leneen. Ba léegi da ngay gis maanaam teraanga bi Yàlla defal ñi nga xam ne kat ñoom ñooy njabootu maam Adama, ak teraanga bi Yàlla defal doomu Adama, ak aussi teraanga bi Yàlla defal maam Adama alayhi salaam en personne. Yàlla ne malaaka yi: sujootal leen ki nga xam ne kat moom mooy maam Adama alayhi salaam, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fa sajadu illa Iblis. Malaaka yi daal di sujootal ki nga xam ne kat moom mooy maam Adama alayhi salaam si ndigalu Yàlla, si ndigalu Yàlla. Gaa yi, foofu nag am na loo xam ne dafa mat a leeral, mooy malaaka yi bu ñuy sujootal Adama, defuñu ko ngir sujoot boo xam ne kat day nekk sujoot pour jaamu. Déedéet. Foofu boroom xam-xam yi nee nañ malaaka yi Yàlla daf leen jox ndigal ñu sujootal Aadama ngir am na ñu wax ne kat ngir xam-xam bi nekk ci maam Aadama, ak aussi li mu nekkee jaamu Yàlla boo xam ne kat mooy mbindeef bi gënal Yàlla ci àdduna bi, wala mboolem lu Yàlla bind, doomu Aadama moo ko ci gënal. Am na ñoo xam ne kat foofu lañ teg ne loolu moo waral Yàlla ne malaaka yi sujootal leen Aadama, ndax bu dee sujootal moom wala jaamu, kenn rek lañ ko war a defal, mu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Bi malaaka yi sujootee Ngir wëyal li nga xam ne moom mooy ndigalu Yàlla, Iblis daal di bañ. Iblis daal di bañ. Léegi Iblis moom moo ngi woon ci biir malaaka yi, kon ndigal li nga xam ne kat moom moo jib daf koy concerné waale, ndax Yàlla kat daf ko wax de manière générale. Comme Iblis moom moo nekkoon minorité, ndax benn la boobu yëpp ci groupe bu malaaka yi, kon day c'est évident kon Yàlla ne malaaka yi su jootal leen Aadama. Léegi bu ko Yàlla waxee loolu, dafa yóbbaale Iblis, ndax Iblis kat fu malaaka yi doon dem, Iblis day ànd ak ñoom. Lu mat a bàyyi xel. Léegi nag Iblis daal di taxaw, daal di bañ carrément ne moom du sujootal kat maam Aadama. Yàlla ne ko: Iblis, lan moo waral bokkoo si ñi nga xam ne kat ñoom ñoo sujoot? Lan moo waral jëfewoo ndigal li nga xam ne kat moom laa joxe? Iblis na Yàlla: Man danga maa bind si tàkk-tàkk, kii nga bind ko ci ban, man maa ko gën. Bu fekkee damay sujootal, dama sujootal koo xam ne kat sama nawle la, wala maa koo xam ne kat man ak moom maasa nañ. Mais Aadama mii da nga ko bind ci ban, kon man maa ko gën bindin. Loolu moo tax man du ma ko sujootal. Loolu gaa yi mooy xeebeel ak yëg sa bopp ak rëy. Loolu ci Iblis a tàmbalee. Loolu ba léegi da nga ko gis suñu jamono, ñoo xam ne dañoo jàpp ne askan bi ñu bokk rek ñoom ñoo gën keneen ku dul ñoom. Fa ñu bokk ñoom dañoo jàpp ne keneen ku fa bokkul ñoom ñoo la gën. Loolu nekk de benn feebar boo xam ne dafa ñu dal ñun doomu aadama yi. Da ngay jàpp ne américains yi, da ngay sax dégg ñu ne américains yi ñoom da leen di gëmloo ne monde bi ku dul américain yaa ko gën. Am ñoo xam ne européen ñu ngi nii jàpp ne ñoo gën africain yi. Te boo ñëwee fii ñun am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne boo bokkee ci famille sàngam wala nga am benn sant sàngam yaa gën ñeneen ñu dul yéen. Ñuy jàpp ne kat comme ñun dañoo am, damaa bokk ci benn famille riche, famille milliardaire, kon ñun kat ñoo gën ñeneen ñi nga xam ne seen doole wala seen am-am noonu. Loolu gars yi ay xalaat la yoo kat doomu aadama yi def ko seen ay xalaat, mais Yàlla nekkul foofu yëpp. Waaw, Yàlla nekkul foofu yëpp gars yi. Iblis dafa trompé wu carrément ci li mu wax. Moom loolu la jàpp, moom xamul ne ki muy waxal muy Yàlla amul considération si noo mënti mel, la laa la bindee wëg ak li nga am ak yaay kan. Yàlla li muy tenir en considération mooy ki ko mën a jaamu, ki gën a mën a topp ay ndigalam, nga mën a bàyyi ay tereem. Léegi Yàlla ne ko: Iblis, comme que noonu la demee, léegi yow dàq naa la ci sama yërmande, amatoo sama ngërëm, kon place bi nga xam ne kat moom laa la tegoon, da ngay génn ci place boobu noonu. Léegi nag Iblis daal di am frustration, mais nag lépp moo ko yóbbee boppam. Waaw, loolu moo tax bàyyi xel. Iblis li ko dal nii moo ko yóbbee boppam, ndax rëy moo ko jàpp ak yëg boppam ak xeebaate. Iblis na Yàlla: Ndax mën nga maa may benn mbir? Yàlla ne ko: Lan ngay ñaan? Iblis ne ko: Maa ngi lay ñaan nga may ma gudd fan wala nga bàyyi ma fi ba keroog nga tukkal àdduna. Bu ko defee Aadama mii mi tax nga dax ma ci sa yërmande, te man Iblis xam naa ne alkuna, xam naa ne ëllëg yowmal xiyaam damay dugg safara. Njabootu Aadama mii mi tax nga dax ma fii, ëllëg yowmal xiyaam su may ñëw safara dinaa fexe ba ëndaale njabootam biir safara. Yàlla ne ko: Ëllëg yowmal xiyaam képp ku la topp sa njabootu Aadama dinaa leen boole mbugal leen. Yàlla na Yàlla musal ñu ci pexe Iblis gaa yi. Iblis gaa yi li mu waxoon Yàlla ba léegi moo ngi ci, waaw, moo ngi ci lancé boobu noonu. Tey jarul ma leen di wax, te boo gisee ni àdduna bi doxee, Ni mbonte yàqoo, ni mbonte tasaaroo, te lu nekk yaa ngi koy dégg, lu ne yaa ngi koy dégg, phénomène homosexuel, njaaloo bu tasaaroo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kat jarul ñu koy wax. Jikko yu yàqu lépp rek Iblis moo ne ci ginnaaw, am na seeg ay njoñam. Ay njoñam nag am na si ñoo xam ne ay shayatin lañ comme ñoom, maanaam ay seytaane comme ñoom, comme moom. Am si ñoo xam ne kat ay shayatin lañ. Am ay nit yoo xam ne ñoom dañu nekk ci agenda Iblis di ko liggéeyal. Voilà, kon Iblis li mu waxoon Yàlla ba léegi moo ngi ci lancé boobu noonu. Léegi Yàlla borom bi tabaaraka wa taala may Iblis kat li nga xam ne moom la ko ñaan. Gannaaw loolu maam Adama alayhi salaam, gannaaw moom kese moo nekkoon, Yàlla daal di fas yéene wutal ko kat li nga xam ne moom mooy ku ko wéttali, wéttal. Kooku mooy kan? Maam Xawaa. Am na ñu wax ne Adama dafa doon gént gis mel ni dafa am luy génn faaru càmmoñam. Bi mu yeewoo mu daal di gis ne kat am na nit ku taxaw koo xam ne jigéen la, kooku mooy maam Xawaa alayhi salaam. Léegi Yàlla jox leen ndigal ñoom ñaar ne leen Adama, dem leen ngeen dugg biir aljana, ngeen dëkk fa, lépp loo xam ne ñeel na leen fa ci wërsëg yéen a ko moom. Comme ni ko Yàlla waxee, way xool naa, fàtte naa aay bi sax, bi Yàlla naan maam Adama, voilà, uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha raxadan xaytu shi'tuma wala taqraba haadihi shajara fa takuna min az-zalimin. Aay bi noonu tëddee. Yàlla ne Adama, yow ak sa soxna bii di maam Xawaa, dem leen aljana ngeen jël lépp loo xam ne yéen a ko moom ci wërsëg, waaye nag am na benn garab bu fa nekk, bu leen laal li nga xam ne moom mooy garab bii nii. Yàlla nee na leen dem leen aljana, lépp lu leen neex def leen, lu ngeen gis mën ngeen lekk, waaye nag bu leen laal garab boobu, bu ngeen ko laalee di ngeen bokk kat ci tooñkat yi. Léegi nag gaa yi, garab boobu noonu ban garab la? Ndax Adama alayhi salaam jot naa laal garab bi? Loolu incha allah suñu jotaay bii di ñëw, alxames bii di ñëw incha allah, moom lañ fas yéenee leeral bu ñu ko Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mayee. Waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.